Moom la Yàlla xam doy na, waaye sant Yàlla ndaxte maa ngi déggante ak ñoom téléphone. Wax dëgg Yàlla, ku ci xëy suba di nga ma woo, te foo toll tamit di nga ci waxante ak man. Donc di ñaan daal, di sàkku rek, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, di sàkku rek ci ñoom ngeen fàttali ne xale bi, sunu rakk ji Abdou Nguer, wax dëgg Yàlla, plus de 6 mois en prison. Te Nguer ci baaxam ndox mu jox na ma sax turu ndeysaan. Régie, damaa bëgg lii may wax na ci Nguer ngeen dagg ko, kii ko à part. Nguer tey dafa insister ne ma sama mag ji dimbali ma ba foo mu tuddee tuddaaleel ma Pape Amadou Ndiaye Diaw, mooy xale bi ñu ko jàppale. Xale bi, Nguer nee na xale bii ñu ko jàppale noonu, xale bi moom compte TikTok bi di ab di Nguer seul. Léegi Nguer na ma dimbali ma da nga yëgal àddina ak sénégalais yi, moom Abdou Nguer, pour wax la nga ne xale bi, macha Allah, li Yàlla def ci moom Abdou Nguer mii ak baax gi mu baax, yaatu gi mu yaatu, moom xalaatul boppam. Saa yi ma woowee xale bi la may wax. Yow tey daf ma wax dama magu jaam, damaa bëgg xam dafa neex, dama mag ji mu naa moom dimbali ma nga jël big ak feuille. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma noonu dimbali ma nga jël big ak feuille. Ma ne waa jël naa téléphone bi. Mu ne ma chaque jour ma wax turu xale bi da nga koy fàtte, te ay mbokkam dañ lay seetaan di la déglu, ñëpp di la seetaan di la déglu. Mu ne ma te nee na ñu da koy fàtte tur bi. Mu ne ma dimbali ma nga bind tur bi, xoola xale bi. Te sama dem yëpp a daw, billaay Yàlla xam na ko. La ci tegal leen ma Abdou Nguer à côté. Mu ni ma donc Nguer nee na xale bi nga xam ne te Nguer fexe na ba xale bi ñoom ñaar ñoo bokk ay avocat, ndax Nguer moo ko ci boole. Nee na Pape Amadou Ndiaye Diaw mii, Nguer nee na dafa am feebaru deret. Waaw, xam nga loolu garaaw la. Nguer nee na xale bi même wey yi dafa weex tal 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 tal. Nee na xale bi dafa sonn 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 sonn, ndax dafa am feebar bu mu yore waale. Xam mooy li ma la wax sànq rek ak Duuru di ko yàgg ko wax, détenu yii ñu tëj, ku ci amu woon feebar sax, boo duggee da nga fa jëlee feebar, ndax tànkalikoo bi da ngeen dégg Doudou Coulibaly témoignage bu rëy bi mu wax sànq. Waaye Pape Amadou Ndiaye Diaw mii nga xam ne bëgg Abdou Nguer moo ko dugal prison, ndax moom ndeysaan compte boobu nga xam ne ci lañ profité woowaale Nguer. Donc Abdou Nguer nee na ma yëgal àddina, yëgal autorité yi ne Pape Amadou Ndiaye Diaw mi ngi ko tëjaaleel, nga xam ne moom compte boobu nekk di compte Abdou Nguer seul. Pape Amadou Ndiaye dafa feebar gravement, problème deret la am fii, mënu sax taxaw bu baax, mënul taxaw bu baax, mënul dox. Nee na wey yi, Nguer nee na ma Aysatu, xale bi dama saa mu xëyee suba damay tiit ci moom. Mu ne mënul taxaw, loxo yi dafa weex tal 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 tal. Mu ne ma nañu gaaw ci moom. Mu ne ndeysaan ci baaxam ba tey moo tax nee naa tey Abdou Nguer vraiment mënuma wax xale bi. Mu ne ma Aysatu, ñoom bu la neexee sax man ñu fàtte ma fi, mais nañ génneel xale bi. Xam nga ku dem ba wax la loolu fàtte boppam, te ndeysaan ci xale boobu lañ jaar, Papa Amadou Ndiaye moom lañ jaar pour jàpp ko moom Abdou Nguer. Abdou Nguer bu dee nga xam ne nii musuma woo, te Abdou Nguer Yàlla dogal na bés bu ne naa ko déglu ñaari, dina ma woo téléphone gàtt gàtt ñaari yoon. Dina ma woo suba moo may yee ngoon si léegi nii bala maa dugg léegi nee na ma woo na ma bala maa dugg léegi woo na ma magu jaam maa fàtte woo Pape Amadou. Ma ne ko déedéet, mi ngi nii. Mu ne ma liiral ma tur bi. Ma ne ko Pape Amadou Ndiaye Diaw, billaay doo tur bi doo ko fàtte di Pape Amadou Ndiaye Diaw dëkk Thiès. Abdou Nguer mooy sàkku régie dimbalee ma nag ci lii. Abdou Nguer mooy sàkku ci nguur gii Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñu def yërmande ci xale bi Pape Amadou Ndiaye Diaw, xale bi nga xam ne moom compte TikTok Nguer seul, te ci moom Amadou Ndiaye Diaw ngeen jaar ba jàpp ko moom Abdou Nguer. Abdou Nguer nag yaramam neexul de, ndax fee yaram mënta neex, te surtout que da ngeen ko jël sànni ko ci condition yu metti. Waaye wax na ma lépp nag, waaye daf maa ñaan ne ma mag ji maa la ñaan na yem sama diggante ak yow. Su ma ne woon su ma joxoon autorisation moom Abdou Nguer ne ma waxal ma lii wala waxal ma laa, noonu laa koy waxeen. Waaye daf ma ne loolu bu ko wax, waxal ma rek Tey moo daf maa woo, moo tax ma xam ne vraiment bii kilo. Waaw, daf ma ne daf maa woowaat léegi bala maa yéeg, ay 18 heures la ma woowaat na magu jaam maa fàtte woo xale bi. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nu mu tudd? Ma waxaat ko ko. Mu ne ma kon baax na, dimbali ma rek, ndax ay mbokkam seen xel dal te nee nañu yow rek nañ ci yaakaar pour nga waxal leen ko. Donc moom xaaral rek, c'est important Fall, ndaxte xam nga waxoon naa fii keroog ne dañ dem nga xam ne ni question de dignité humaine la. Man lii lu ma ñor la, parce que bu ñu demee ba tool Modou Fall foo xamante ni da ngay feebar sax nga du sa wax ne da nga feebar, ndax boo ko waxee ñii dafa ne ñii jàpp ne da ngay tappale, seen journaliste yi di la kókkale, di la ŋóobee. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaye kii, il s'agit pas de Abdou Nguer, il s'agit de xale bu tuuti. Xam na Nguer bi nga xam ne amagul 30 ans, ku mu mag kooku xam nga ne bébé la. Te Abdou Nguer nee na ma saa yu ma xëyee suba, su ma xoolee gis na mi ngi nooyi, damay sant Yàlla. Mu ma te guddi yi ñu toll dama ko tiital lool lool bi, damaa bëgg nga waxal ma Ousmane Sonko ak Diomaye ak ministère de la Justice ak képp koo xam ne yaa ngi ci yoon, ngeen dimbali Pape Amadou Ndiaye Diaw mii ngeen tëjandoo ak Abdou Nguer, xam ne yaram moom dafa tagga témbe, dafa am feebaru dareet. Bu dee nag comme yéen gëmu leen ko, ngeen jël ko dem defi ji ko, defar ko ay examen, defal leen ko ay examen, toppatoo leen ko, ndax deful dara, sàccul, fenul, reyul nit, deful dara. Bëgg Abdou Nguer mii dong rek mooy déléem, bëgg Abdou Nguer, lépp lu Abdou Nguer wax ci télé mu dégg ko, mu jëlaat ko ndeysaan, créer compte pour vulgariser, pour tur Abdou Nguer gën a jëm ca kaw. Loolu rek la def, deful dara kese.
Naa la ci yokkal leneen.
Waaw.
Lu yéeme. Abdou Nguer dem wax nañ deux fois. Xale bi yaayam, xale bi mooy taawam, xale bi amul sax.
Ndeysaan, xale bu ndaw la.
Yaayam Cees a dëkk, loxoom jotul ginnaawam, dafa jege si woon famille bi Kër Massar. Famille moom. Yaayam pour bëgg di jaabante Rëbës, ndax passé Thiès di ñëw Rëbës.
Dafa metti.
Dem na ba mënatu ko.
Metti ndeysaan.
Li nattu bi ci dalaat ci kawam mooy yaay ji dafa daanuwaat ci karo ba tànk ba damm.
Oh. Moom yaay ji ci boppam.
Moom xale bi ñu tabax tànk bi. Mooy bu war a àggale tabax bi, yaay ji amu ko, mujj mu dindi tabax bi pour mënatul dem hôpital kon ne passement bi. Lu yéeme laa lay wax.
Dëgg la.
Xale bi bi muy dem biñ koy jàppandoog Abdou Nguer, doom ju am 3 mois, liir bu am 3 mois la bàyyi ci ginnaaw taawam.
Macha Allah.
3 weer. Fekk ko mu doog a am soxna. Soxna si defaguñ sax un an mu am doom, 3 mois la doom ji am, ci lañ ko jàppee ak Abdou Nguer. Booy bi démb ba tey ñu ngi koy wax, booy bi feebar fa ba jaaxal Abdou Nguer mi mu fa nekkandoo.
Loolu la ma wax.
Te feebar bi du lu bees de.
Loolu yàgg na.
Yàgg naa tëdd.
Man maay fàtte chaque jour.
Abdou yàgg na cee wax.
Yàgg chaque jour wala Yàlla.
Yàgg nañ cee wax, mais ñii dem nañ ba.
Seen xol yee dëgg, man dama xamul li lan la.
Man damay waaru.
Man dama xamul ni ay nit.